Gis nga, boo bëggee sauver sa sëy, bul nangu mukk ay xale jóge fële bëgg la ko yàqal. Avant ngay accoucher, yow ak sa jëkkër da ngeen doon dund lu neex, waaye ba nga accoucher ba pare, amatoo jot sax pour sa jëkkër. Te sa comportement nag lépp a changé, te bàyyiwoo ci xel sax ni sa comportement changé na. Nekk yaay nag, yor bébé, liggéey bu metti la. Léeg-léeg góor ñi duñ ko gisee noonu de, dañuy bëgg kay nga bàyyi xel ci ñoom. Ndax li nga xamul mooy le fait que ngay jël xale bi yor ko di ko toppatoo, xamal ni waa ji mu ngay souffrir moom it. Nag naqar boobu nga am, gis nga waa ji moom it noonu lay amee naqar, ndax da koy bokk ak yow. Jigéen nag du gis loolu, ndax moom tout le temps li muy gis sama doom, sama bébé rek. Dootul amati nag benn jotu jëkkëram. Waaye jëkkër ji dina patienté première semaine, weer, dina wonewu nag ni mi ngi fi, ndax day toll foo xam ne loolu yëpp daf koy manqué. Ni nga daan bëreeg moom, ni nga daan foweeg moom, loolu yëpp day manqué waa ji. Kon nag dangeen a war a jàng nan ngay gérer yor bébé ak sa jëkkër yëpp, ndax nag en même temps ñoom ñaar ñëpp ay bébé lañu. Sooy def noonu nag, di nga gis ne sax sa jëkkër dalay dimbali. En même temps gis nga xale bi buy jooy guddi, dina jóg jéem koo nax, ndax nag day bëgg nga nelaw dallu bu baax. Ndax góor nag day jalouse, ndax premier doom bu ñëwee, deuxième doom bu dikkee, doom bu njëkk day jalouse ci deuxième doom bi. Noonu dong nag lay répété woo répété woo. Kon nag jàng leen loolu, ndax boo bàyyee xel ci sa jëkkër, dina mujj dina la toggal, dina la baleel, dina la lalal. Àdduna nag mettiwul, jafewul, ñun ñoo xamul kay ni ñuy gérer. Su fekkee ni nag li ma leen di wax neex na leen, yéen sama gaay, yéen ñi nga xam ne yéen a may topp ci TikTok bi ba tey ji ma am 80 000 et quelques abonnés, dama ne daw leen dem seeti chaîne YouTube Maître Maimouna TV. Foofu la lépp di xewe. Lu fa xew, dañu defar ay vidéo yu am solo, ay série yu am solo yoo xam ni man maa ko joué, man ak samay équipe, ngir góor ñi nga xam ne ñi ngi ragal takk jabar, jigéen ñi nga xam ne ñi ngi ragal am jëkkër, jigéen ñi nga xam dañu nekk ci néegu sëy dëkk ci ay problème. Defal nañ leen fa ay série yu am doole, yu am solo, yoo xam ne ku ko seetaan topp ko, ah, gëm naa ni sa sëy dina mujj neex. Loolu nag pour ngeen am ko ci chaîne YouTube, foog ngeen dem abonné ñi fa Maître Maimouna TV. Boo leen fa abonné ba pare nag, am na nombre boo xam bu ñu ko fa amee ci la ñuy mën a dugal série yi, ñu àndandoo seetaan suñu sëy yu neex daal di jëm kanam. Merci beaucoup.